Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ay préparateur mystique rek lay jàkkaarloo. Kii doomu Moussa Gningue la, ngeen xam ko, Moussa Gningue bi ñëpp xam, benn rek Sénégal. Ñu war a waxtaan ak moom tuuti rek ci mystique ak papaam, lan la doone ci papaam. Waxuma la la ca maam, mais la ca papa, xam naa jël na ci lu baree baree bare. Alaaji Baara, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay siyaar, di la màggal, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Ndax da ngay dëggal li ma wax ni doomu Moussa Gningue?
Bisimilah, aca.
Ma ne ndax la ngay da ngay dëggal li ma wax ni doomu Moussa Gningue la?
Moussa Gningue mooy sama papa kay, bu baax a baax. Loolu ñu bëri xam nañ ko. Waaw. Bu Faas.
Préparateur mystique.
Waaw, préparateur mystique bu mag bi. Waaw.
Ndax moom ni mu bëggee woon làmb fekk na ci Baara?
Man est-ce que nekkul maa ko raw sax? Waaw, damaa xaw a téye sama tànk rek temps yi, waaye man maa ko gën a bëgg làmb fuuf. Waaw.
Mais moo la gën a xam làmb.
Ah, mooy sama waajur bu góor kooku, waaye moo ma tete fu mu dem dem fu ne man lay àndal. Moo ma xamal kër yi, kër yu baax yëpp.
Kon yow sa bopp doon na dem ci ay kër di ànd ak yow?
Waaw, ah, ku am leen kay, bala nga koy jox keneen da nga koy jox say doom. Man la doon àndal ñuy préparer combat yu bëree bëri.
Bi nga am ñaata at la doon ànd ak yow?
Boobu est-ce que gënu ma nekk xale sax? Boobu presque maa ngi am 15 ans, commencé dugg ci làmb ji di ànd ak moom. Dem Casamance ak Guinée Bissau, foo xalaat fu ne.
Ci yenn combat?
Ànd nañ ci combat Gris Bordeaux yu bëri, combat Zallo yu bëri, Tafa Gueye, ay Balla Diouf, ñun ñëpp ànd naa ak moom ñu préparé combat.
Loolu boo loolu lan la jublu woon moom di dem uti mystique, di jàpp sa loxo di la yóbbuwaat?
Pour ma xam ëllëg rek ak bëgg ndam trop, ndax ndam da ko jaral lu ne. Moo tax mu doon jàpp sama loxo di ma yóbbu fu ne. Dem naa ba nga xamante ni toll nañu ay moment man maay dem, moom dootul dem.
Ok, mu lay yebal ngay dem.
Waaw, mu may yebal may dem.
Ci yenn combat?
Bëri na, dem naa ci combat Gris Bordeaux, Gris combat yi mu bëre yëpp. Gaa sax du ma wàcc ci digg géew bi, daf may yabal ma dem doxi li may doxi, après ma ñëw, man damay yéeg ci kaw stade bi. Après dem naa ba nga xamante ne daf may yóbbu, dama tey yaa yóbbu mbër bi affaire yi zal, yóbbu naa ko combat yu bëri ak ñeneen ak ñeneen. Waaw.
Ci ban combat nga gis mu sonn, mu sonn ci torop torop torop, bi nga commencé ànd ak moom, nga xam ni paa bi bi ma ànd ak moom bee passé voyage am bee ak voyage bi wuute na lool, nga gis ni muy demee yéene, ban combat la?
Combat Gris Bordeaux Bombardier boobu moom daj na si coono yu méttee méttee métti ba ma yërëm ko sax ci àll bi. Waaw.
Ay ñaata fan la doon ngeen doon def ci àll bi?
Fu nekk nag la ñuy dem, mën nañ dem Casamance, dem fa benn un mois, wala ñu jóge foofu dem Guinée Bissau wala feneen ak feneen. Waaye combat Gris daal Bombardier daj na si coono yu méttee méttee métti moom.
Wër mystique rek ngeen def ci un mois ci àll bi?
Waaw, da koy ëpp sax, ndax paa bi moom day ñëw, bu ñëwee toog noppaleku samedi, dimanche, lundi mu teguwaat ci àll bi. Maanaam moom lu mu xam lépp sax, man xaaj bi sax xamuma ko. Waaw.
Mystique ban importance la am ci làmb?
Mystique nag moom booy xool importance am ci làmb bëriwul noonu, ndax mbër moom boo bëggee daan da ngay pare physiquement, mentalement, nga moralement nga pare. Mystique moom quatrième position la ci làmb.
Waaw, quatrième position kay jarul def weer ci àll.
Waaw, mais xam nga ñaan moom fii lañ ko fekk, fii lañ koy baax. Ndax dañ ci gis maanaam boo xoolee mystique bu njëkk ak léegi sax bokkul. Léegi mbër yi maanaam lu ñuy takk sax da ngay gis mbër boo xam ne dañoo takk bay bëgg a dee, kii ñëw takkul dara daan, ndax làmb moom tettal la rek. Waaw, man paa bi loolu la ma jàngal ci làmb.
Am na loo xamante ne tamit dañ koy wax waa axlu làmb, mooy parfois dañuy def ay genre gàllaaj yoo xamante ne maanaam baaxul, gàllaaj yu bon. Ndax yéen mas ngeen a def lu mel noonu? Suul luy dund ak genre yooyu noonu.
Waaw, man de loolu moom du ma ko nëbb, def naa ko ba taay.
Suul luy dund yow mi?
Waaw, def naa ko ba taay, waaye tamit làmb moom.
Léegi boo ko suulee nu muy def?
Waaw, non, kooku kenn du ko sulli, dañ koy bàyyi foofu.
Mu dee benn yoon.
Làmba ko laaj. Waaye tamit làmb moom dañ ci baaxoo, booy xool dañ naan la ku la ëpp ñaanu kurus moo lay raw ci làmb. Waaw, ñaanu wàlliw ak kiy toog di lay ñaanal te yàlla rek a tax. Waaye lu ñuul moom dañ koy def ci làmb ba taay.
Lan nga mu suule woon? Bëy nga suule woon wala muus?
Man suul naa lu ne.
Ay Baara.
Mooy lool, mais làmb la woon rek, mais tey jii kenn ko defloo, kenn mënatuma ko defloo fu mu toll nii.
Ngay de. Amul combat yi lu ko jaral?
Déedéet, fu mu toll nii gisaguma ko de, wax dëgg yàlla.
Revanche Gris Bordeaux Balla Gaye jaral?
Yee, jaral na ma lu ëpp loolu. Waaw, ndax Gris moom sama xol la ne. Gëjoon nañu gisee loolu, waaye fu muy bëre dama koy ñaanal suñu borom may ko ndam. Waaw.
Moom daal moo la mën a suuloowaat.
Waaw, Gris de moom ci làmb.
Léegi lan nga suuloon laa bëgg a xam. Bëy nga suuloon wala muus?
Waaw, suul nañ béy ak leneen ak.
Ni mu bëree wax.
Waaw, làmb la.
Kan nga doon bëreel ba suul bëy? Xam naa mbër bu bari wax la.
Ah non, boobu làmb Bombardier kii la woon, Gris Bordeaux, waaw.
Ñu ñëw rek xam ne dañuy daan, xam nañu un moment dañuy daan bu yàgg waa ji. Waaw, noonu la demee.
Foo suuloon béy bi?
Béy bi maa ngi ko suuloon côté Soumbédioune. Déedéet, mais làmb la rek. Xam nga bu dul làmb duñ ko def. Làmb kese la.
Mais dañ leen ko digaloon ngeen def.
Waaw, loolu lu ñu digal la rek ñu def ko. Après tamit gis nañ ci lu ñu digal noonu feeñ nañ, gis nañ njëriñ bi, waaw.
Mais est-ce que loolu parfois bu ngeen ko def du nekk ay lor jëmee ci seen adversaire?
Non, xam nga làmb moom lu ne mbëri ñu ngi def lu gën a doy waar, loolu dañ dul wax rek. Ndax làmb moom lu ñu la ne lii boo ko defee am ci ndam di nga ko def. Waaye nag di nga toll fa nga xamante ni di nga dem ba xool sa diggante ak suñu borom, am na yoo xam ne dootoo ko def, dara dootu la ko jaral. Noonu la làmb tëddee.
Parfois nga dégg naa ay kalbun sax da ngeen koy rey.
Ah, man nag loolu moom wax dëgg yàlla musuma.
Mais amoo gisoo ni mbëri ñu ngi ko def, mosuñu laa wax ni wala nga dem sëriñ mun la diw bu mu fi ñëwee reyloo naa ko kalbun?
Ah, wax dëgg yàlla, xam nga man moom man faas rek laa.
Keroog dégg naa am kuñ koy jiiñ de.
Waaw, loolu.
Combat yi waroon am.
Waaw, loolu du ñàkk combat yi waroon am moom. Booy xool mooy li ma lay wax rek, am na si mbëri yoo xam ne yu bëri dañoo rëcc ci moom, waaw, ci làmb ji.
Moo gën a rëcc ci làmb yow?
Làmb jooju c'est que damaa bëggul wax rek waaye.
Non, mais làmb ji passé na, làmb ji amatul, loolu déwén la jëm.
Ji passé na, mais.
Yow, pour yow kan moo gënoon a jekk?
Ci kan, maanaam ban?
Combat Balla Gaye Bombardier, pour yow kan moo gënoon a
Balla Gaye Bombardier, Bombardier gënoon jekk fuuf.
Bu ñu bëre woon kon samedi bi?
Buñ bëree woon Bombardier day am ndam, kenn muñ ci dara. Waaye bu Balla Gaye jógaatee nag moom dina mën na am dara, waaw.
Am nga yaakaar ne bu ñu bëre woon ci samedi bi Balla Gaye Bombardier da koy
Wér laa ci am, bu ñu bëree woon samedi bi Bombardier daan ko jël bu gaaw, waaw, bu ko dóorul sax mu daanu.
Dóor mu daanu ko gisoon.
Waaw, loolu moo amoon ci làmb jooju, amul leneen, dóor mu daanu kese. Xëy na nag ay mbokkam xamoon nañ ko, waaye comme reporté nañ ko moom, sant yàlla rek.
Mais ñoom pourtant loolu ñoom doxewuñ loolu de, feeñul seen i signature, feeñul seen i entraînement, dañ doon firi.
Waaw, mais loolu noonu làmb la rek, ku nekk da ngay firi rek, ndax Balla ñëpp xam nañ ne du ragal, du tapet. Balla même boo ko jekoo sax du feeñ ci kanamam, moom kenn werantewul ne moom champion la, champion bu mag a mag la. Mais tamit loolu soxlawul muy feeñ, ndax gis nga leen ñoom ñëpp ku nekk indi ko say affaire mystique foofu noonu teg. Affaire làmb moom nappante la rek, waaw, ku gën a ñeme rek gàddu ndam li, waaw.
Keroog ñëw nañ andi seen waajooju borom kagul bi, Bombardier ñëw andi tengaade. Tengaade boobu pour lan la tengaade?
Tengaade de moom tettal la rek, waaw. Des fois dañ lay tettal ne la defal lii, defal lii. Làmb moom tettal la, buñ la nee defal lii, defal lii, boo tegewul yoon bi, boo si doxee incha allah yàlla da lay may ndam. Borom kagul bi nag wax dëgg yàlla man xaw ma ko, waaw, dama koy gis rek ni ko ñëpp di gisee, noonu la demee, waaw.
Parfois mbër bañ a watu, ñàkk watu boobu noonu nga wax ba sonn ñun la du ma watu tànk sama làmb kiiwul jeexul, ñàkk watu bi lan la?
Waaw, mais loolu tetal la. Xam nga boo nekkee ci benn affaire di ko ut, ñu ne la boo defee lii di nga ñàkk, xam nga ne doo ko def. Léegi nag dañ naan la bul watu, bul dagg say wee, defal lii, boo demee ba làmb ji paase nga door a def lii. Loolu la rek, làmb moom ñëpp xam nañ ne tetal la, waaw.
Préparateur mystique kan moo ci gën a tàng instant bii nii? Ñoom Thier, ñoom Fall, Cheikh bu Rëg, ay Cheikh bu Rëg Rëg xale boobu moom instant bi dafa mel ni moo ci gën a tàng.
Waaw, Cheikh bu Reug Reug de moom xam na àll bi lool te xam na li muy def.
Xam na àll bi.
Waaw, xam na li muy def bu baax a baax a baax.
Te ragalul daa mel ni.
Ah non, làmb boo si nekkee boo ragalee doo dem, da ngay ñeme. Man nag sama bopp laa xam, boo ragalee moom doo dem, da ngay ñeme fi nga jëm.
Kon yéen kan moo gën a tàng ci yéen instant bi? Préparateur mystique.
Wax dëgg yàlla man moom làmb instant yi doxatuma ci, waaw. Gëj naa ci làmb, xanaa dem seetaani rek, waaye gëj naa yóbbu mbër, mooy loolu. Waaye daal Cheikh bu Reug Reug moom, ah Cheikh tamit xam na kër yu baax yi de, waaw.
Cheikh xam na kër yu mag yi, waaye Cheikh boobu.
Cheikh dafa doy waar.
Ah.
Waaw, xamante wuñu nag wax dëgg yàlla, mais xam naa ne dafa doy waar.
Fall nag doy na waar.
Fall waaw, ah Fall làmb jaral na ko lu ne de, da ci gar bakkanam de. Fall da koy lijjanti de, te yàgg na, xam na làmb bu baax ndax yàgg na si dox.
Lamb ji kan moo ci ëpp mystique? Cinq yi ci ëpp mystique instant bi.
Cinq yi si ëpp mystique.
Pour yow, waaw.
Balla Gaye ci la bokk, Ama Baldé, Modou Lo, Siteu ak Reug Reug.
Waaw. Siteu am na galaaj.
Bu baax, bu baax a baax a baax a baax sax.
Lu tax nga wax ko?
Dama ko xam rek.
Lu tax nga wax?
Galaaj digg géew. Waaw, dama ko xam bu baax. Galaajam yëpp digg géew la wala côté saako buy bëre. Xoolal làmbam yëpp rek. Siteu dafa am galaaj.
Lan mooy galaaju digg géew?
Ah, galaaj digg géew mooy maanaam dañuy ñëw ñu tetal la ne la tey jii lii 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 nga koy sangoo, mais genn wàll gi yëpp, mbër moo gis sax plupart muy sangu ci digg géew rek, lu ci ëpp xawal na mbër moom mooy gàddu ndam li, ndax lépp tettal la. Waaw, mais Siteu nit ku am gàllaaj la. Waaw.
Ñoom ñooñu ko ci ëpp gàllaaj, Ama Baldé, Modou Lo, Reug Reug, Siteu?
Ñooñu mooy loolu rek.
Ama est-ce que ëpp ci gàllaaj?
Ama waaw.
Ama ñàng na de.
Ama waaw.
Ama daa mel mooy demal boppam de.
Ama wax dëgg yàlla, maa moom nag miinante wuñu. Modou Lo tamit miinante wuñu, waaye Ama ak Modou moom bu ñu bëree nga gis làmb ju doy waar. Waaw, làmb ju ku ñeme daal di nga daan, ku ragal nag moom loo bàyyi lu tuuti lu ne nga ñàkk, ndax ñoom ñaar seen ñoo xaw a nuroo gàllaaj.
Siteu Papa Sow bu ñu bëree woon dimanche?
Siteu Papa Sow bu ñu bëree woon dimanche tamit dina doy waar de. Dama ragal ne Papa Sow mooy daan.
Déet, waxuma dama ragal de. Lan nga gisoon wala lan lañ la gisoon?
Non, xam nga bu fekkee ci far su may far, man ci Papa Sow laay far, ndax mooy sama gaayen, mooy sama xarit. Mais man damay jàpp ne Papa Sow moo yoroon làmb ji. Gaani Siteu moom am na ngemb, am na lépp, mais Papa Sow moo yoroon làmb ji ci loxoom.
Dinaa ñëw ñu gën a waxtaan, nga toog père toog ñu waxtaane làmb.
Incha allahu rabbi.
Ana sa copain Keba?
Keba gëj naa ko gis trop. Temps yëpp ñu ngi koy wër, mënuñu fexe ba gis ko.
Gars, est-ce que kii wuñ ko, liggéeyuñ ko mu dof?
Non, kenn defu ko dara.
Man gëj naa ko gis parce que instant bi ay reetaan rek laa ko gis muy estati. Est-ce que liggéeyuñ ko mu dof?
Déedéet, Keba yow tolluwul foofu. Keba garmi la, kenn mënulu ko dara. Keba la lu muy def ci lu baax rek, loolu bu ko yàlla fayee xolam yooyu sax du yegg si ci moom, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Incha allahu rabbi, dinañ gën a waxtaanaat incha allah, waaw, jaajëf.